Ni ko Aïssatou waxee nag, moom le maire revue de presse, nga xam ne bu ñu ko takkaloo woon satin mu takk, bu ñu ko takkaloo ay fer maa ko ci dolli mu takk, bu ñu ko solloo string mu sol ko, parce que noonu la mës a mel.
Assane Diouf, lu ko Ahmed Aïdara def ba muy dal ci kawam nii? Non, Assane Diouf lu ne lay wax. Non, Assane Diouf kon Malick Gakou kon dafa mere Assane Diouf ndax kan Ahmed Aïdara moo ko jaxasee ak moom. Non, mais Assane Diouf tamit kañ lay bàyyi Ousmane Sonko? Abonné, like, partagé, ñu digtal la li nga xam ni moom la Assane Diouf wax te ñëwaat.
Sall ngi Sénégal de ah, waaye congratulations waaye Macky Sall. Léegi te yëf yi du woon yow, système bi la. Kon li la delloo siwaat am na solo lool. Xam nga ba ñuy gis ne yaa ngi commencé di suspendre ay député, yaa ngi commencé di wane sa bopp. Waaye dañ lay ñaan ngir Yàlla rek, ginnaaw bi nga laajee askan bi lépp, yow moomu suñu 1000 milliards yi fi jaar ci campagne bi, 1 milliard 600 millions yi construction bi nga xamante ni moom la ñu waroon defal les enseignants, ak procès Adji Sarr ak yeneen ak yeneen, lépp la ñu soxla mu tege ci table ji. Ñun duñu bàyyi dara. 94 milliards yi, Aline suñu 400 000, procès Mame Mbaye Niang, procès yëpp dañoo bëgg rek mu ñëwaat tege ci table ji, ak lever immunité parlementaire yi nga xamante ni ñoom la ñu wax ne ñoo yor suñu xaalis ba ñu war a taxawal au cours de la justice. Loolu yëpp daf ñoo soxal. Dañu noppi de, te kenn mënuñoo noppiloo. Barki Seydina Mohamed, faatu rek moo ñu mën a noppiloo, te am nañ lu ñu wax bis bu ne. Fii moom kuñ fi sellal ku dul Seydina Mohamed selluloo. Kuñ fi mënti sellal laa la wax, ku dul Seydina Mohamed ci kaw suufu Sénégal gii ñi fi dox ñi nga xam ne di nga ko jëflanteeg ñun. Waaye félicitation Macky Sall bi nga dellu siwaatee ba nangu loolu ñuy wax député Barthélémy Dias. Kon sénégalais yi, du ma sori quoi, damay gàttal rek parce que dama bëgg résumer ay affaires yu ndaw rek pour bàyyee ko sénégalais yi. Dafa am benn maire bu fi jaaroon fan yee passé na day yàq sama der quoi. Te diggante bi mu fi jaar ak léegi gis ngeen li fi xew yëpp, dégg ngeen ko, dégg ngeen ah, dolli leen ci lii.
Xale bu jigéen boobu toogal nag moo wax patron ñoo nuroo mindset. Xam nga ñii ñoo tax wax dëgg fa Yàlla ñun ñu sawar gis ñu mel ni Ibrahima, nga xam ne du ñu ay journaliste waaye ñoo ëpp niveau. Xam nga tey jii yéen ñu may seetaan déglu Ibrahima, ngeen déglu xale bu jigéen bu idiot bii du wax, da ngay rus sax yow li nga jëlee sa àdduna yëpp investir ci lu mel nii. Une idiote comme ça, man su ma bëggee tëj sama naka laay jëlee ay millions investir naan damaa bëgg a tëj. Mais man dama ubbi tàgguwuma kenn. Su ma bëggee tëj damay mais pourquoi may tàggu nit?
Te laaloo alalu kenn tamit, jëloo alalu kenn.
Xam nga faut être idiot, complètement débile, complètement con, ngeen ñu baal ma, et avoir un patron comme Ahmed Aïdara nga xam ne fi ñu toll nii bu ko Ousmane Sonko newoon dafa taat neen ci mbedd bi sol sër, def soutien-gorge, def perruque pour ma investir le maire.
Yàlla na seytaane xeeb dolli ci ay ferwaay, dolli ci ay ferwaay. Aïssatou, da ngaa fàtte fer yi xanaa.
Il est en téléchargement te nag Ahmed lu ndaw laa wax. Yow xam nga ma, xam naa la. Boo bëggee mu ñaaw dina ñaaw. Xam nga man daw ma dara.
Waaye yàlla na seytaane xeeb dolli. Waaye Aïssatou na ñaaw waay, boo ko ñaawalul sax dina ñaaw, wallahi dina ñaaw.
Parce que la moindre des choses mooy S'informer.
jub jubal jubbanti rek.
Mais je te pardonne parce que yow tu n'es pas journaliste, Ahmed. Doo journaliste. Sa chaîne boobu la Yàlla xam doy na. Mais boo amoon le minimum mooy on a de bonnes relations, tu prends ton téléphone, tu m'appelles. Man lu ma dégg si yow xam nga ko, je prends mon téléphone, je t'appelle. Te man ak yow dañuy wax, xam nga man duma wax kat, mais man ak yow dañuy waxtaan, dañuy wax.
Muy dëgg.
Sekk nañ ko. Boo déggee dara ci man, bala ngaa toog sa télé du vu ak di neexal Ousmane Sonko, man nee naa ku yaakaar ci man pour bégal Ousmane Sonko mooy ne xaaral am naa fit dem songu Aïssatou.
Maa ngi yow ak kan?
Sonko du la may 120 la lay dóor.
Du Yàlla du yonent bi.
Man du ma maye buzz, du ma escalier kenn.
Sellul setul.
Di ragajeer Ousmane Sonko.
Du Yàlla du yonent bi, sellul setul. Sweet Beauté nga fi tege ba léegi.
Adji Sarr a ngi fi ba léegi ak yeneen ak yeneen.
Man ku may jaay leneen.
Waaw.
Boo ma jaayee baax fekk fi baax.
Aïssatou, Aïssatou, na ñaaw. Boo ko ñaawalul tam ñeneen ñaawal ko, parce que ki ngay waxal moom dafa ñaaw ba pare yor làmmiñ bu ñaaw ak gémmiñ gu ñaaw ba buy wax da koy taf xasaw tilim, nga xamante ni ñi mu doon liggéeyandool sax xam nañu ko. Aïssatou, man xeexu Sénégal duma ci dellu ginnaaw. Xeexu Sénégal, même slogan bii fi ñëw, jub jubal jubbanti, dem leen ci ginnaaw ci vaar bi, dem leen ci ginnaaw ci vaar bi ngeen gëstu. Ba may nekk États-Unis, kàddu googu génnoon na bu yàgg. Moo tax xolal, am na ci kilifa yu bari yu nekk fii Sénégal dañ leen a jubbanti ba ñu tegu ci yoon. Moo tax yow boo taxawee tey wax ci waajooju, le maire revue de presse, dama lay mottalil ndax Abdou Nguer wax na li mu war a wax ba pare. Li ma ciy mottali mooy Aïssatou, il faut ma gunge la man ak yow ñu ànd dem Nangaan Sàmb. Bu ñu demee ñu xooli maire boobu moom fan la jële alal ji mu wax ne dafa war a tabax ay hôtel. Après ñu ñëw mu gunge la encore ñu dem xooli ordre de mission yi muy jaay ay 3 millions ba 4 millions. Kan moo ko jox autorisation mu di ko def? Président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, sama message bi pour yow la ak képp kuy sénégalais koo xamante ni jub jubal jubbanti dalaa ñor, parce que loolu la ñu doon jëflante ak njabootu Macky Sall. Te gis ngeen Sénégal gii, man day faalewuma kenn comme ni ma koy waxee, ku dul kiy jubal, nangoo jubbanti ba pare nangoo teg léppam ci yoon. Moo tax jub jubal jubbanti bi man dafa mel ne maanaam samay cër la. Man su may dox sax léegi damay xool fi ma war a dox ak li ma war a xool, li ma war a laal, li ma warta laal, parce que dama koo gëm. Mais nag ak nit yi ko war a porter. Moo tax projet bi demagul fenn. Projet bi demagul fenn. Il faut ñu delluwaat ginnaaw ci biir élection yi, avant élection yi, ci yeneen élection yi fi jaar. Aline suñu 400 000 dafay jaaroon, Aline a ngi dox ba léegi. 94 milliards de Mamour Diallo, les 29 milliards de Mame Mbaye Niang et le procès de Adji Sarr et encore les 1000 milliards qu'on a entendu au moment des campagnes électorales et les 1 milliard 600 millions qu'on a donné, qu'on a mis dans des constructions, des maisons des enseignants. Bas ñun yow rek la ñuy dimbali, jub jubal jubbanti, suñu yoon ci lu keneen di wax. Sàmm sa kàddu, xolal mu am ay député ci biir assemblée bi ak ñu suspendre ay député am du tee ñun Yàlla def nañu ay député fii Sénégal ba pare. Moo tax xëccoowuñu dara, parce que bis bu ne ay sénégalais la ñuy dajal, ñu leen wax suñu njàmbat, di wax li leen naqari, ñuy wax ñuy dégg. Bas dafa am benn maire bu nekk fii Géejawaay boo xamante ni day jaay ay ordre de mission ci 3 ba 4 millions. Même maire bi trois fois ci 3 ans yi, maanaam 80 millions yoo xamante ni ci budget bi lay génn, ñu war ci équiper école yi, xam nga, joxe ci ay fourniture, dimbali ci parents d'élèves yi. Xaalis boobu kenn mënul wax nii lay demee wala fii lay jaar. 137 millions. Aïssatou Diop Fall, man maa lay may interview bi gën a gaaw. Yow xam naa ne mënoo wax, mais am nga ko la waxal, am nga góor, góor da nga koy bàyyi mu jëflanteeg góor. 137 millions yoo xamante ni moom moo ko waxal boppam, mu ne da koo def ci biir mairie bi, ci ñetti garabu koko côté bi, ñetti garabu koko côté bi, ak pavage boo xamante ni métrage bi c'est 5000 francs. Képp ku dëkk Géejawaay na nga dem nga mètre ko. Kon Sénégal, ñun li ñu doon xeex ba léegi mi ngi fi. Comme ni ko Aïssatou waxee nag, moom le maire revue de presse, nga xam ne bu ñu ko takkaloo woon satin mu takk, bu ñu ko takkaloo ay fer maa ko ci dolli mu takk, bu ñu ko solloo string mu sol ko, parce que noonu la mës a mel. Jëw na fi sama grand frère, yàq fi deram. Looloo tax man Assane Diouf ma wan ginnaaw Malick Gakou.
Parce que keroog bi mu ko jëlee def ko directeur de campagne, ma dem këram fii toog di wax ak moom, mu yor téléphone bi rek mel ni ku déggul la may wax. Xoolal, ca laa pare woon ci Malick Gakou. Jotewuñu dara nag, kóllëre rek la ñu mës a seq. Sama mag la ba tey jii, mais dama ko wan ginnaaw parce que man bugguma luy tilimal di ma yóbbaale. Te munoo jël nit def ko directeur de campagne mu toog di la jëw. Grand, dimbali ma ci grand bi parce que maa ngi nii di jël li ma yor di ko def ci campagne bi, essence damay am problème, nangam nangam. Chaque jour grand bi ne ma xam nga li ma la wax, ah, virement virement. Barke Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam ak Yàlla, bu ma yeewu suba làmmiñam moom le maire revue de presse sama nopp. Ma ñëw toog ak sama grand frère bëgg a wax ak moom, mu nekk ci téléphone bi rek mel ne ku ma déggul. Ma tàggatoo wan ko ginnaaw. Kóllëre rek la ñu seq, musuma am ak moom problème. Le maire revue de presse moo tax ma rocceeku parce que man dew ma ci Malick Gakou pour alal, dew ma ci Malick Gakou pour am-am, dew ma ci. Dama gis suma frère ñu bokk dëkk màgg fii, xam nga li ma wax, maamam cekka ak sama yaay doon toog di jaayandoo gerte. Xoolal sama kanam, maamam cekka wan sama yaay ni ñuy defee gerteeg affaire yooyu, parce que sama yaay marché Tilène la nekkoon, ba léegi place am ma nga fa. Kooku sama mag la. Mais bi mu ci dugalee le maire revue de presse, le grand badolla di Géejawaay, mu taxaw naan man dóorkat laa, maa ngeeg ay audioom, ay frère am, boo déggee li ñu wax ci moom. Te moom mu jël fi xale bu jigéen bu dëkk fii Géejawaay, yóbbu ko Maroc, tëdde ko, ëmbal ko, bëgg a dindi ëmb bi, xale bi bañ. Le maire revue de presse mu takk xale bi ci kaw ëmb bi. Kan mooy dóorkat? Kii jéem a dóor Yàlla wala ki nga xamante ni doomu aadama yi lay jëflanteel? Man du ma dóor mukk suñu borom. Lu ma def dama koy assumer. J'assume tout que je fais dans ma vie. Dem leen ngeen laajte ko Amérique ba fii. Man lu ma def ci sama dund, je l'assume. Du ma nëbbatu, du ma làqatu. Nit ku nekk nag am nga sa façon waxin, am nga nooy defe. Dégg naa ay doomeraam yu bari di wax, di jéem a manigancer, mais monsieur le président Bassirou Diakhar Diomaye Faye, jub jubal jubbanti boobu, xoolal na dal ci kaw ñëpp. Ñun loolu la ñu soxla, moom la ñu yàkkamti. Waa ji fi toog ne am na CV nekk Amérique, ne rey na, tas na ay sëy, yónnee na alalam ay cocktail molotov, am na ay xale yu handicapé, am na nangam, am na nangam. Jub jubal jubbanti. Meeru Géejawaay bii, jub jubal jubbanti. Les procès yi fi jaaroon ngeen ne da ngeen koy delloo si waat, jub jubal jubbanti. Armix bi, jub jubal jubbanti. Yéen a ko wax askan bi, politique ko, campagne ko. Yow bas nga toog ne duma nañ leen ba ñi ngi dem ci salon de massage yi di frotté wu. Mais loolu dëgg la, man de ba léegi maa ngi frotté wu, waaye dew ma Sweet Beauté, dew ma Sweet Beauté de. Barki Seydina Mohamed, ci sama jànq jeeg sama jeeg ji ma wër ci laay lijjanti, assumé ko sama digganteeg sama borom. Xoolal ñu foroteel ma sama ndigg, mais dew ma Sweet Beauté, assumé. Kon Sénégal, jub jubal jubbanti. Am na benn woykat bu fi woyoon: jullee la war, jàpp dem jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuru borom kër. Jullee la war, jàpp dem jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuru borom kër du foo. Papa Thione bàyyi waali mi tas dëkk bi tey. Ndeysaan, jullee la war, jàpp dem jàkka, lu waay di wuyoo da koy nuroo borom kër du foo. Kon suñu njiit yi, borom kër du fo, borom kër du sos, borom kër du lay, borom kër du ne defoon naa ñu woo ko mu toog ci pénc mi ne non. Borom kër du ne dew ma woon, ñu woo ko mu toog ci pénc mi mu xel mooy mottali lépp. Ñiy saaga nag, Yàlla na leen Yàlla defal jàmm. Comme ni ko meeru Géejawaay bi waxee rek, même l'insulteur public, je l'assume. Même le fumeur de yamba, je l'assume. Parce que man maay dund ak sama borom, du man ak yéen de. Te yéen it li ngeen di jëflante ak ñun ñii mu sukkandiku ci suñu réew, ñun ñoo leen di lijjanti. Man kenn dénkuma dara.
Kenn dénkuma dara parce que xam naa ne dañ maa war a jubbante, amul problème. Mais ñi nga xamante ni jubuñu ba pare di woote jub jubal jubbanti te dëngal fi dox 2 kilomètres dem di dàmpalu ji bas jub jubal jubbanti. Monsieur le président de la république Sénégal, yàlla na leen Yàlla defal jàmm, defal ko mboolem jullit, defal ko képp ku yeewoo Sénégal, jàngu beeg ñëpp.
Ginnaaw buñ la digtalee li nga xam ne moom la Assane Diouf wax, ñu gis ne Assane Diouf ba léegi mi ngi dal ci kaw Ahmed Aïdara. Xam naa li ko Ahmed Aïdara def nag metti na ko, waaye dafa mel nag mi ngi doog a leer, parce que kii di Ahmed Aïdara kat nee na ak Malick Gakou fi ñu toll nii daf ko taf, dafa taf ki nga xam ne moo di kii nga xamante ni moo di Assane Diouf. Lan moo tax mu taf ko? Parce que nag Ahmed Aïdara ak ki nga xamante ni nii moo di kii di Assane Diouf dañoo jubootut. Lan moo tax jubootuñ? Parce que ki nga xam ne moo di Assane Diouf day dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara lu bëree bëree bëri, te Ahmed Aïdara nag dafa nekk koo xamante ne nii day jàppale waa Pastef, te fi ñu toll nii kenn ku ne xam na ni Assane Diouf moom ak waa Pastef dafa jaar nii mu jaar nii, rawatina seen leader di Ousmane Sonko. Moom chaque jour da ngay dégg ci ay waxam muy dal ci kawam bu baax a baax a baax. Lan moo tax nag ki nga xamante ne ni moo di Assane Diouf di dal ci kaw leaderu Pastef bii di Ousmane Sonko? Parce que nag nee na dafa sàmmwut ak kàddoom, te nee na système bi benn la, parce que boo xoolee li nga xamante ne nii moo fi jëlee Macky Sall daanaka mooy lu fi Ousmane Sonko installé, parce que boo ko déggee mi ngi naan Macky Sall dafa ñëwaat, maanaam comme daal Macky Sall moo dirigé réew mi ba tey, parce que dara changé wut, système bi fi newoon moo fi nekk. Kon Macky Sall ndeke du problème bi, système bi mooy problème bi, comme ni ko Assane Diouf waxee. Nee na daal système bi ba léegi jóge wu fi, bougé wu fi, te système bi fi jëlee woon Macky Sall ba léegi moo taxaw fii ci Sénégal. Sénégal daal bu ñu xoolee benn système changé wu fi. Kii di Ahmed Aïdara nag chaque jour ki nga xam moo di Assane Diouf mi ngi ñëwaat dal ci kawam bu baax a baax a baax. Lan moo tax nag Assane Diouf di faral di dal ci kaw ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara? Mu nekk loo xamante ne nii nekk na lu garaaw depuis bi ko Ahmed Aïdara tontoo woon ne ay magam ñoo wax ni kat ki nga xam ne moo di Assane moo nekk seen nattu ba léegi. Kii di Ahmed Aïdara dafa amatul jàmm ji ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf, comme ni nga xamee ni bi ko Sonko waxee woon fële ca Ndar wax ne Assane Diouf daal di wàcc li nga xamante ne nii moo di oto bi. Mu nekkoon loo xam ne naqari na torop Assane nag. Tey jii nag moo dal ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara ba Assane Diouf di asarne wu ci kawam fu mu toll. Suñ toll nii yaakaar naa ni Ahmed Aïdara rek lay dal, day dal ci kaw Ahmed Aïdara bu baax a baax a baax a baax. Mu nekk loo xamante ni nii nag jaaxal nañu bëri, ndax Assane Diouf dafa nekk koo xam ne kenn xamul fu mu ànd, waaye nag moom wax na ko, nee na moom ci opposant lay dee. Kon Assane Diouf nañ jàpp ni ci opposant lay dee, ndax wax na ko ñëpp yi dégg, nee na moom ci opposant lay dee, parce que nii gars yi di politique moom bëggu ko, te moom daal xalaatut façon politique bi. Moo tax nekk na loo xamante ne nii lu doy waar la, ndax buñ demee ba gis ku mel ni Assane Diouf di dal ci kaw ki nga xam ne moo di Ahmed Aïdara te àndoon ak moom campagne jële fi ki nga xam ne moo di Alioune Sall, te tey jii dafa mel ni Ahmed Aïdara tey jii bis bu demaatoon élection maire yi, kii di Assane Diouf dem ànd ak Alioune Sall moo ko gënal ànd ak ki nga xamante ne nii moo di Ahmed Aïdara, parce que jiiñ na Ahmed Aïdara sàcc ay millions, jiiñ na ko leneen loo xam ne ñun bëgguñ koo tudd. Mu nekk loo xamante ne nii lu doy waar la ci ki nga xamante ne nii moo di Assane Diouf. Assane Diouf daal du changé, du mas a changé, moo taxit chaque jour day assumer ay responsabilités. Sonko moom Assane Diouf du ko mas a wàcc, taxuma kañ la koy wàcc. Man nag loolu moo ma jaaxale, kan la Assane Diouf di wàcc ki nga xamante ne ni moo di le leader de Pastef? Loolu daal jaaxal na ma, kan la koy wàcc? Kon di leen wax bu leen fàtte abonné, su si di like vidéo yi, di ko partager, ndax seen bi na nga fi waxtaane lépp loo xam actualité la, rawatina wàllum politique ak lépp loo xam ne day soxal li nga xam ne moo di suñu askan di Sénégal.